Maaleykum wa rahmatullah, sama mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube bi, ci seen chaîne Dieye Agro Business. Comme ni mu leen ko waxee woon, nu leen fas yéene jàngal kenn ku nekk sa biir kër fi nga nekk. Tey daan leen jàngal na ni jëmbatee limon. Kon ngeen topp ko, mais pour ngeen di gën a xam nag te bañ di rater benn vidéo, faw ngeen abonné, bokk ci chaîne bi. Mooy bës leen fu xonq bi, bës leen cloche bi, mooy tax lu ñëw rek ngeen fekk. Bismillah, nu dugg ci njàngale mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, dal leen ak jàmm. Garab gi ngeen di gis ni mooy citron, di citron bu mag, mais ñun tey liñ ci soxla xam mooy naka la ñuy jëmbatee citron. Naka la ñuy jëmbatee citron, moom lañ leen di jàngal tey. Limon nag, boo ko bëggee jëmbat, faw nga am suuf. Suuf saa ngi nii, faw nga am suuf. Yow sa kër nga nekk, suuf nga yor. Léegi suuf bi ba xam dafa bare pëndax lool, mooy suuf su nooy nepp la, wala suuf bi ban la, wala diggante ban ak suuf la, bu mu si mën a doon bu ne daan leen jàngal. Mooy benn. Limon bi tamit war nga fexe fi nga koy teg ba xam jant bi dina ko tiim lu mat 12 waxtu. Loolu dafa nekk loo xam si danga ko war a bàyyi xel. Limon fi nga koy teg si diggante 5 mètre ba 8 mètre, ban xeetu garab moom moo fa nekk, surtout lu mel na garab yi nga xam ne ay niim wala ay daqaar tubaab wala ay garab yu mag yoo xam ne nekk fa. Su fekkee ni diggante loolu ñett yépp ànd nañu nekk, kon faw nga jël say matuwaay, mooy xoolal suuf si, xoolal suuf si ban xeetu suuf nga yor. Léegi lu si mën a am mooy da ngay tracé rayon bu boo xam ne si rayon bi dafay nekk ay 60. Rayon bu toll nii moom ngay tracé. Yow boo nekkee sa kër, rayon bu toll nii boo ko amee. Su fekkee ni suuf si nga yor dafa nekk ban, ban boo xam dafa dëgër lool, boo gasee na nga am lu mat 90 centimètres. 90 centimètres soo ko amee si biir rek, da ngay xam ni yow, macha Allah, baax na. Su fekkee ni suuf si dafa nooy lool, demal ba 1 mètre. Su fekkee ni suuf si tamit dafa nekk si diggante ban ak suuf su nooy, moom tamit mën nga dem ba 1 mètre. Kon nga gis ni kon kàmb gi nii lay mel. Léegi boo ko gasee ba nga xam ne baax na nii, suuf si si génn da nga koy jël si wet gi, da nga koy jël nii si wet gi, nga daal di bàyyi nii. Léegi su ko defee, kàmb gi nga bàyyi ko ak jant bi mu tiim ko lu mat 15 fan. Léegi nag kon daanu ñëw si beneen vidéo jàngal leen naka nañuy toppee kàmb gi. Kon pour ngeen gën a xam loolu, daan leen wax naka ngeen di def, incha Allah. Kon mbokk yi, ni ngeen ko gisee, jàngale dañuy bañ ñëpp, dañuy bëgg ñëpp xam. Kon dañ koy def ndànk-ndànk, ndax seen chaîne bi mi ngi fi, dina leen jàngal ba bu nu mokkalee, kenn ku nekk foo toog dinañ mën a jënd limon, dina mën a jënd beneen xeetu garab bu nekk daal la ko jàngal, comme ni ngi leen ko waxee noonu. Kon gis ngeen vidéo bi noonu ni mu tëddee. Léegi beneen leçon bi daal leen jàngal kàmb gi nuñ koy gasee, nan nañ ciy defee yi si war a nekk ak nuñ ko war a toppatoowee. Kon bu ko kenn rate, boo leen bëggee bokk ci nag di xam te doo leen réer benn yoon, abonné leen ci chaîne bi. Boo leen ci abonné, cloche bi activé leen ko, mooy tax lu ñëw di ngeen koy gis. Boo leen xasee abonné, am ngeen seen vitrine, heure bu leen neex ngeen dugg xool seen vidéo bu leen neex, li ngeen bëgg a xam lépp di nga xam. Kenn ku nekk dootoo am kumpa ci gàncax, ci nuñ koy jëmbatee, nuñ koy traité, nuñ koy taaye ak bu mën a doon. Wasalaam, ñoo ngi nuyu ñëpp, incha Allahu rabbi.